Lii la la kamil Xuraan.
Waaw.
Maa ngi lay giñal si Yàlla. Di ko seedaloo kamil Xuraan bii nga xam ne mu la tey sama loxo.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Kenn mënu ko tee doon président de la République 2029 si fii si Sénégal. Bara Ndiaye, Sëñ Bara Ndiaye.
Waaw.
Nañu moytu seen bopp te def attention.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Topp ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji la ñuy wax Serigne Cheikhouna Alxuraan, kenn dootu ko présenté, di frère ci Cheikh Bara Ndiaye, di wëllëreem, di xaritam, yàgg ànd ak moom. Jëmm ji ne bokk na ci jëmm yi nga xamante ne kenn mësu koo vaar, kenn mësu koo taf, te ba mu dalee wax ci politique ba léegi nit mësul wax ni ko yaa fi waxoon lii mu deñ. Jëmm la joo xamante ne yàgg naa soutenir Ousmane, président Ousmane Sonko, ndax jëmm la joo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ko mës a ñeewantal di def ci moom ñaan. Ko xool vidéo yi nekkoon ci ginnaaw di nga ko xàmmee bu baax a baax a baax. Mais nee na mu xamee ma ne ko naam, mënu ma nag kaay ma wax lu yéeme ci ki nga xamante ne moom mooy sama frère di sama wóolëre Cheikh Bara Ndiaye, laam-laameeg tuubal yi nga xamante ni peut-être ñu koy faral di wax. Waaye laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu te di la siyaar te di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Moom balaa may nuyoo tey dina am si lu ma dikk tey loo xam ne ma see bëgg dut baram. Ñi nga xam ne dañuy dal si kaw jëmm ji nga xam ne mooy Bara Ndiaye, Sëñ Bara Ndiaye.
Waaw.
Nañu moytu seen bopp te def attention. Sëñ Bara situation maanaam si réew mi la dëkk, juddoo fii si réew mi.
Dëgg la.
Am fi lépp lu fi nit ñi am.
Dëgg la.
Te li mu wax amul lenn loo xam ne mos nañu see dut baaraam. Nañu ko bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, wala ñu moytu seen bopp nag. Ndax li mu wax lépp lu am képp la.
Moom Cheikh Bara.
Waaw. Lépp loo xam ne mos na ko wax fii si réew mi.
Waaw.
Kenn mosu see du baaraam wala mu wax fi loo xam ne mosul nekk si àddina.
Dëgg la.
Tey nag moom dongo daara, tey itam borom mbokk la. Tey itam am na lu ñu ko ngembe. Gis naa la ñu jóg di ko attaqué nag.
Dëgg la.
Waaye ñooñu nañu métti seen bopp. Waaye nag moom mën na boppam, mën na borom itam.
Dëgg la.
Si côté am.
Dëgg la.
Ñooñu nag lay tiital, ñi nga xam dañuy jóg di ko fexeel. Ak si côté yu mën a doon.
Waaw.
Ak ñu ko fas yéene noppiloo.
Waaw.
Ñooñu maanaam nañu moytu seen bopp. Lépp loo xam ne mi ngi koy wax, mi ngi koy révélé lépp, maanaam si dëgg lay tegu.
Ci dëgg lay tegu.
Waaw.
Macha Allah.
Xanaa kay li mu wax sax ñëpp xam nañ ko, xanaa kay dañu ko ñi ko ñeme wax ak ñi ko ñemewut a wax. Ndax ku ne xam na ne diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Seen diggante dakk dog na, yàqu na bi yàgg.
Dëgg la.
Yàqu na si suuf, image bi si kaw kay la nit ñi xamagul, ñëpp sax xam ne xanaa kay bëgg koo dégg ak nangu ko dégg.
Mais sëriñ bi loolu la wax, gaa yëpp di ko attaqué naan ko Cheikh Bara Ndiaye seytaane la ak naama nga nangam ak moom moo yàq diggante kii ma kii.
Moomoo.
En tant que frère am, loo ci wax?
Day nit ku dëgg koo xam ni lépp luy dëgg lu mu mën a doon sa digg ba lay jaar.
Dëgg la.
Amul xaaj ak seen, noonu la ko Yàlla mos a bindee. Noonu la mos a mel si àddina.
Dëgg la.
Lépp lu mën loo xam dëgg la kuy dëgg, fa digg ba lay jaar, loo ko si mën a fekk mën ko sax fekk ko si.
Dëgg la.
Noonu ku ko xam si àddina ku nekk noonu la ko xamee. Waaw. Li muy wax mooy diggante si diggante masalan Bassirou Diomaye Faye di président de la République ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Waxtu wi ñëpp ku ne xam na ni seen diggante dog na bu yàgg.
Dëgg la.
Loolu mooy li wér. Ku ko bëgg a dégg mu am, ku ko bëgg a dégg day itam mu am. Waaye moomoo, maa ngi lay giñal si Yàlla. Fii laa toogoon jàkkaarloo yow Sunugal 24, yëkkati ab kaamil Xuraan, waatal Alxuraan, loolu mi ngi doon kon 2021 2022.
Dëgg la.
Ne la Macky Sall ak nguuram jeex na takk.
Dëgg la.
Lépp lu mën a def si àdduna ak jumtukaay yu mën a def.
Waaw.
Ba nekkaat président de la République 2024, loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Ba ma koy wax kaamil Xuraan laa yëkkatoon waatal la ko.
Ah.
Lii la la kaamil Xuraan.
Waaw.
Maa ngi lay giñal si Yàlla. Di ko seedaloo kaamil Xuraan bii nga xam ne mu la tey sama loxo.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Kenn mënu ko tee doon président de la République 2029 si fii si Sénégal.
Mais sëriñ bi teel nga joxe date loo xamante ne def na 3 at jëm 4 at.
2021 laa toogoon fii yëkkati ab kaamil.
Waaw.
Waat ko si Alxuraan karim ni la Macky Sall.
Waaw.
Amul pexe yu mën a def. Amul jumtukaay yu mën a jëfandikoo ba nekkaat président de la République 2024. Loolu laa la waxoon fii.
Dëgg la.
Boobu nag ba ma ko waxee itam, bëri na ñoo xam daggoon na vidéo yi di xaar waar.
Dëgg la.
Waaye vidéo yi génnut de.
Dëgg la.
Waaye li may waxaat itam na nga ko daggaat denc ko, 2029 soreetut.
Dëgg la.
Ndax lépp loo bañ loo bañ mu yegg si bu date.
Dëgg la.
Li ma lay wax xam-xam la. Tëdduma sama kër ba yow rek ñu fi toog di wax sama xel, déedéet.
Dëgg la.
Ousmane Sonko moo la fi Yàlla teg. Képp ku bëgg, képp koo xam ne bëgg nga maanaam bañ nga am defet.
Waaw.
Àndal ak moom. Lii man maa la ko xam-xam la moom.
Àndal ak moom.
Moom la fi Yàlla teg fii jamono si Sénégal fii si maanaam si wàllu politique. Yaa ngi may déglu baax a baax.
Maa lay dégg bu baax.
Biddiwoom dafa fekk si politique moom Ousmane Sonko. Amul kenn koo xam ne mën na koo suul si politique fii Sénégal si jamono yi ñu toll.
Moom Ousmane Sonko.
Lii mooy xam-xam, mooy li wér.
Ousmane Sonko.
Lii maa la ko wax moom xam-xam la.
Ah.
Amul kenn koo xam ne mën naa ànd ak si politique nga suul ko.
Si Ousmane Sonko.
Jamono yooyu nga xam ne maanaam gën naa fi def ab vidéo.
Waaw.
Daan ni Macky Sall ak nguuram jeex na tàkk tàkk tàkk. Daan ni lii nag li may wax nag, waxuma ko ngir ànd ak par ma ànduma kenn, li may wax xam-xam la lu ma suñu borom xamal.
Dëgg la.
Bëri nañu ma si doo daan ma menacé, am naa si wëlëre woo xam ne itam.
Waaw.
Si masalan si ñi àndoon na Macky Sall si la bokkoon. Kooku daanaka ni mu nekk ministre ba ne Macky Sall maanaam di génn si état bi.
Waaw.
Ministre la. Du ma tudd waaye Jóob la sant, su ko déggee daa xam li may wax.
Dëgg la.
Kooku sama wëlëre woon, heure bu nekk ñëw na sama kër.
Dëgg la.
Jamono yooyu woowoon na ma téléphone, dama am yu may wax naan ma moo soñoon yow daan da nga di kilifa naa am nit ñi fa moo soñoon bul dugg si boobu sax dafa àgg sax naan ma comme yii Bara Ndiaye def yow bu si dugg, man ko ma dal si kawam.
Bul dugg ci yéeg, bul génn ci.
Daanaka mën naa ne boobu la ma gëj a gis.
Dëgg la.
Te itam di jimoon na maa ger itam ngir ma bañ a waxtu yooyu noonu yi.
Dëgg la.
Waaye man dëgg fu ma fekk dinaa ko wax.
Dëgg la.
Ak lu ma si mën a fekk itam baax na.
Dëgg la.
Li ma la xamal ba xam nag moomoo.
Waaw.
Dinaa ko bamtuwaat. Ousmane Sonko.
Waaw.
Lu ko tey doon président 2029.
Waaw.
Fii Sénégal. Loolu gisuma ko.
Gisoo ko.
Déedéet.
Mais sëriñ bi, loolu noonu ba nga ko dalee wax ba léegi, li ma koy daal di waxee, li ma jaaxal ci say mbir.
Vidéo yi nag nañ ko dagg ñu denc ko. 2029 insha Allahu taala soreetu si kàttanu Yàlla. Vidéo bu njëkk ba nag, ñu bëri xam naa ne daggoon nañ ko dencoo ngir di xaar waar. Waaye Yàlla suñu borom suturaal na ba la ma waxoon lépp noonu la demee.
Dëgg la.
Loolu nag daanaka du xam-xam du dara, lu ma suñu borom xamal la.
Dëgg la.
Xamal ma xamale ko rek. Ndax booba li tax ma dem ma génnoon sax leeral loolu yi. Booba damaa gis ni Macky Sall mii ngemm na ngir xeex Ousmane Sonko, xeex ak Sénégal yi ngir bëgg a nekkaat président. Daa dem dem ba xam ne loolu mënatu nekk, mu daal di tegg tànkam. Waaye loolu la bëggoon. Boobu nag yooyu yi xew yëpp, loolu moo laa doon avertir ngir bañ mu xew. Waaye gis nga li si xew lépp rek, gis nga ko.
Dëgg la.
Li ma naa leen day dana jug sol aw daal ngir bëgg a doon président, te booba lu ne dana fi xew.
Dëgg la.
Bakkan yu nekk dana fi rot, lu ne dana xew si dëkk bi. Vidéo yaa ngi fi, ne dem leen wëree ko ngeen xool ko. Man ak yow ñoo ko defoon Sunugal 24. Maa yow ñoo ko defoon.
Walaay dëgg la.
Tabarkalla.
Macha Allah. Mi ngi noonu, Serigne Cheikhouna Alxuraan lañ koy daal di wax. Nee naa la depuis ay années ci ginnaaw ay vidéo mi ngi ci internet bi, boo demee Sunugal 24 ak site bu mu mënta doon, yàgg na fa def plateau. Kenn musu koo vaar.
La la Itam Gis naa koo xam ne génn na ko sa fan yi.
Muy lan? Génn kaso.
Na waaj ak demal kaso.
Ah.
Ndax yërul ay yar yoo xam ne itam amul teggin.
Ah, mais xanaa kooku Abdou Nguer la, sëriñ bi.
Li ma la xam daal mooy gis naa ko génne kaso fan yii si ginnaaw, yëggu mutul weer.
Waaw.
Ak demal ak ay tànk yu jëmaat kaso nag gis naa ko. Na wattu na ko tamit boppam.
Ay tànk
te yar ay kàddoom. Te waxtu demaatee kaso day, ah, dana fa yàgg de, dana métti si moom loolu itam.
Moom dina métti si moom.
Foofu laa si yem.
Macha Allah, Serigne Cheikhouna, comme si saa su ne ni ma koy faral di waxee, jàmbaar nga joo xamante ni wax dëgg fa Yàlla nit musul la ni sëñ bii kat moo fi waxoon li bokk ci maara ñuy var. Léegi nag loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko. Yow loolu fan nga koy teg? Ci seet gu leer la ak yow lan ngay faral di seetee? Alxuraan la, kurus la, ndox la wala suuf? Ba tax na yow lu ñëwagul lu ne da nga ciy bëgg a teg sa baaraamu tuuma nii leen nii bu soobee suñu borom bu ci yegg ne ci daal dem. Loolu loo koy faral def?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Moomoo Yàlla dafa dogal man ba ma tollee si njàng damaa jàngoon jàngi xam alxuraan ba ma ko ar. Yàgg naa fay toog ni Sénégal gi ñu nekk réew mi, ku ma gën a ma ko alxuraan nangu ma mi ngi fi.
Dëgg la.
Ndax ba may wattu alxuraan boobu 9 at la am. Ba may am 9 at korgam tombeel daara ji ma doon jàng maa fa jiite naa fi alxuraan. Loolu nag ñoo ngi koy sant suñu borom bu baax, du sama njàmbat, ndimbalu suñu borom la. Ndax léeg-léeg suñu borom dina def si sa jëmm ji loo xam ni du doon sax farru, du doon sax njàmbat, loolu ndimbal lay doon. Ndax daara ja moo fa demee ña ma fekkoon ñëpp ma dama maa leen suñu borom dafa dogal si seen kaw laa watte alxuraan. Loolu dogal suñu borom la.
Dëgg la.
Te itam Yàlla dogal wa ni ma koy fàtte waxtu mu nekk, ma juddoo si loxoy kilifa, muy si loxoy sëñ Sidi Muxtaar, mu tuddee ma boppam. Yar ma ba ma toll si mata jàng xam-xam, mata daal alxuraan, mu dénk ma sëñ Saaliwu.
Dëgg la.
Nga xam ne que sëñ Saaliwu kanam googu si jumaa ji si xay gi, lu mu gàtt gàtt def naa fa 6 weer, ndax booba dama samay at daa néewoon lool.
Dëgg la.
Ndax bi may jébal sëñ Saaliwu booba 6 at la am, 6 at.
6 at.
Booba sax 6 at yi manqué na ay weer. Ma toog foofu ab diir ba xaw a miin sëñ Saaliwu, ñu jëm yóbbu ma Xelkom Daaru Salaam, daara diis, foofu laa jàngee alxuraan, fa laa dale alxuraan, fa laa dale kam alxuraan.
Macha Allah.
Jàng ko ba wattu ko, bind ko, ñëwaat si loxo sëñ Sidi Muxtaar, mu jëbal ma, jaaral ma si ay loxo kilifa yu fasanti ko.
Dëgg la.
Nga xam ne yàgg naa laa fee wax ni la musuma jaar si loxo koo xam ne ba may dem si ab loxom ay atam maanaam yées na maanaam 80 ans, 80 at.
Dëgg la.
Képp ku ma toog si ruwam di jàng sàkk xam-xam, ay atam ëpp na 80 at jëm kaw.
Wallaay.
Moo tax la moomoo fii day maanaam ni ma koy faral di wax waxtu nekk, jëmm ji day xam naa ne ay di bëreegut, waaye fii yëf yi gën a nekk fi, xam-xam gën a nekk fi.
Wallaay dëgg la.
Li ma lay wax fii lépp xam-xam la boo xam ne seet si laa koy xamee. Ndax seet moomoo, maa ngi la ko giñee si Yàlla, def na ko ma ko kenn ku Yàlla bind fii jamono toll.
Waaw. Dëgg la.
Li ma si Yàlla defal ak may la, moo tax képp koo xam ne maa ngi lay seetal, ab audio laa la ko yónnee, vocal boo xam ne foo ma fa la neex nga yóbbu ko fa.
Wallaay.
Loolu li ma si jublu mooy li may wax, samay wax de ba daanaka démb, maanaam samay wax fii ba 10 at soo ko xoolee da nga ko gis.
Dëgg la.
Mbooleem koo xam ne yaa ngi may woo ngir sàkku sama seet, dinaa la wax loo xam ne ba nga juddoo sa àddina ba jot na Yàlla tey ji ma wax yow, nit mosu la ko wax si ak seet, te mosuma seet nit ba noppi te waxuma loolu yi. Ndax dinaa la xamal loo xam ne nit mosula koo xamal si say mbir.
Si say mbir.
Lépp loo xam ne moo la gàllankoor ak feebar bu nekk sa jëmm ji, dinaa la ko xamal. La ne la sa dool ki tam bëgguma nit ki woo ma naan ma dama am ay kayit yu may déposé, wala sama yaram dafa am feebar bu si nekk, wala dama am yitte sàngam, bëgguma loolu yi. Nit ki sama woowee ne damaa bëgg seetlu rek, toog diglu ma, bàyyi ma boppam. Ndax ki mën a seet kat du toog na ay lan nga bëgg a seetlu. Déedéet, loolu ku koy wax am mënta seet.
Walaay dëgg la.
Moomoo seet da Yàlla dafa dogal dama si am dama maanaam dama ko def ne ko ma ko kenn kenn kenn.
Waaw. Dëgg la.
Li mu sama ak may la.
Dëgg la.
Te itam mboolem lu ma nit jàmmal si àdduna ak lu mu mën a doon, du ma sa sóobee loxo neen, faaw dinaa ko seet ba xam yoroo ma say jaar.
Waaw. Walaay dëgg la.
Ndax moom mën naa ñëw si yow ànd ak Moodu ñu ñëw ñu bokk jenn aajo juñ jàmbat, te bu ñëwee nga leen liggéeyal ak wala sarax yi ñu génne duñ bokk. Ndax seen rawaxaan bokkut, seen i tabixa bokkut, seen i biddew itam bokkut.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu lépp dafa mat a xam. Ndax doomu aadama bi da nga si gis ñoo xam ni ndeysaan dañoo ñaanloo ñaanloo ba sonn.
Wallaay.
Dañoo sangoo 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 ba sonn ba tàyyi laal wax.
Wallaay dëgg la.
Te dara seen dara doxut.
Dëgg la.
Ndax xam nga bu baax li ma wax.
Maa ngi koy dégg bu baax.
Ñooñu am na si ñoo xam ne sangat moo yor seen mbir, am na ñoo xam ne bu la sang fii ba àdduna tukki dara du leen jëriñ dara.
Dara du sotti.
Am na ñoo xam ne sarax képp moo yor seen mbir, juruñu sang, juruñu naan, juruñu takk.
Wallaay dëgg.
Am na ñoo xam ne itam faaw da nga leen liggéey, da nga leen defal liggéeyu wéetaay, riyaada wala masalan wala xalwatu, wala nga tëju la liggéey la ismula ansam. Ku nekk la yor sa mbir.
Dëgg la.
Moo tax man samay mbir du ma si làmbatu lenn lu mën a doon si àddina.
Wallaay dëgg la.
Nit ki nga xam ne mi ngi woo ngi sàkku sama seet, Li may soxla si mooy turam ak turu waajur mu jigéen ak ay atam.
Loolu kese ngay soxla.
Dina ko wax lu commencé ba mu juddagut sa ndeyam.
Waaw.
Ba ka ndeyam wane lor. Ba jonn Yàlla ba mu foo xale.
Waaw.
Masala ba muy jàng, ba muy jàng métier, ba muy liggéey, lépp lu ko gaar ak lu ko gàllankoor dinaa ko xamal.
Di nga ko xamal.
Waaw, leeral ko itam ay saraxam.
Dëgg la.
Bu fekkee dafa am ay gàllankoor wala dafa mbir mu dugg bu tal sotti, dinaa ko mbir mii day gàllankoor gi la am.
Dëgg la.
Lii ak lii boo si jaar dana sotti. Loolooy seet.
Looy seet.
Waaw.
Masalla.
Ok.
Masalla. Loolu am na solo, Serigne Cheikhouna Alxuraan. Waaye Serigne bi, sànq da ngaa tudd lu doy waar. Balaa may ñëw ci yi nga xamante ne moom mooy rangale, ab kilifa nga goo xamante ni nit du la woo nga naan ko man kat mënuma lii. Waaye lépp loo xam ne mënul muy lan?
Ñi may jëflanteel.
Waaw.
Maa ngi leen wax ne itam ñi may comprendre.
Dëgg la.
Ndax man awma ko ma wuyu téléphone.
Dëgg la.
Ndax yitte doomu aadama bëgguma si intermédiaire. Képp koo xam am nga aajo di ma woo, man ngay jot téléphone direct.
Surtout loolu.
Amul ko kenn ko ku dul man.
Surtout loolu.
Moo tax léeg-léeg dinaa jàpp jàpp du ko xam dama mën a laal téléphone yi. Tey tam damaa fonk ci aajo doomu aadama yi. Moomoo yaakaar daa fort de.
Walaay dëgg.
Nit ki xam da laa gis si image nii rek, musul xam foo dëkk. Yoon nekk réew mu sore sori. Wala ngi doy lool. Moomoo yëkkat ab alalam ju ñaq yëkkat ko teg sa loxo. Moomoo kooku war ngaa war xool sa diggante sa borom. Nga liggéey ko te Yàlla tax.
Walaay dëgg la.
Moomoo léeg-léeg damay toog sax jooy, damay waaj jàpp, damay bëgg a jàpp. Damay woo toog fii, ñu woo ma jox ma génn ki tullu kilifa gu mag. Kooku nga xam ne mënoon maa yaakaar si moom sax ragal Yàlla, jàpp naan kooku moo ma gën wala moo ma gën a ragal Yàlla. Ñu wax ma si moom loo xam ne man seexlu naa ko. Wallahi wala xas bi Yàlla laa seedal li may wax.
Wallaay dëgg la.
Nañu gën a delluwaat ragal Yàlla si àddina, delloo suñu borom, maanaam suñu dund si ragal Yàlla. Te xam ne àddina daa saxut.
Wallaay dëgg la.
Alal ji ñuy coupé ko di ko xëntewoo, lu mu bari bari fees koy bàyyi moomoo. Loolu nag xam bu baax a baax a baax. Loolu dafa bëri ñu ma koy jàmbat. Woo naa sëriñ diw. Amoon si moom yaakaar loolu, yéene ko sama alal. La ma bëggoon si moom lépp oma ko, mu war ma, moo ko way dutuma ci moom, bloqué ma. Loolu li ma ko dégg daa bëri.
Masha Allah.
Man oma bëgg nekk oma secrétaire, mboolem ku may yëkkat sama téléphone boobu di ma woo, jàpp ne man ngi nii rek ngay jot. Téléphone yi kenn du koy ku dul sama jëmm.
Dëgg la.
Moo tax képp koy am yitte si sama jëmm, bul yàkkamti.
Dëgg la.
Waxtu ma egg si yow rek sa aajo dina faju, loolu si am solo.
Masha Allah. Masha Allah. Loolu am na solo, Serigne Cheikhouna Alxuraan, muy jàmbaar joo xamante ni saa su ne suñu borom daf ko dimbali mu jàng Alxuraan, donte ba muy doon ndaw ba léegi amul benn métier lu Waaw.
Ñaareel bi itam. Man sama yitte jëpp si àddina alxuraanu karim la.
Masha Allah.
Léeg-léeg dinaa jëflante nit ba xolam sedd, mu ne ma damaa am yéene taxaw la, maanaam seetal sa xol, loo bëgg? Man ko man bëgguma dara.
Dëgg la.
Waxtu yi ma toog tey, su ma toogee naan am naa lu may bëgg. Loolu kon loolu jomb naa ko de.
Wallaay dëgg la.
Sama daara yee moo ma ñor. Sama daara Alxuraan yee.
Masha Allah.
Képp koo xam yaa ngi dàq sama bëgg-bëgg, dama ba sa gone ya nga sàkk xool lañ soxla, nga taxaw, maanaam nga taxaw leen ko.
Masha Allah.
Moom man lépp lu ma am si àddina Alxuraan moo ma ko may. Lu mu mën na tamit si àddina soxlawu ma ko.
Dëgg la.
Lépp lu sama daara yee ak sama gone yee di jàng Alxuraan, awma si soxla. Képp koo xam ne jàpp ne mën ngaa dàq sama bëgg-bëgg, bu dee dem sa daara jee nga xool gone yittewoo, nga fàggu leen ko, jàpp ne yaa ngi nax sa bopp. Loolu dañ ko xamee noonu nii, man sama daara yi képp ma ñor, lu dul daara yi ñoru ma.
Masha Allah. Aca, loolu am na solo, Serigne Cheikhouna Alxuraan, muy jàmbaar joo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, suñu borom daf ko dimbali loolu. Sëriñ bi, damay daal di ñëw ci nag garab yi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla yàgg nga ko présenté Sénégalais yi, GP yi xàmmee nañu ko, ku nekk xàmmee na ko. Ginnaaw booy mën a ñëw, balaa may ñëw ci wokkub lam boobu noonu, waaye sëriñ bi, huile bu doy waar bii nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla Sénégalais yi bari ràññee nañu ko, ràññee nañu ko biir. Sëriñ, moom laa bëgg nga waxal ma si.
Waaw, moom loolu balaa ma si ñëw.
Waaw.
Léeg-léeg damay faral di dégg si gone yi ñi nga xam ne ndeysaan seen xam-xam daa gàtt wala amuñu xam-xam.
Waaw.
Ñi ne damay yokk awra.
Waaw.
Awra da di ab cër boo xam ni si doomu adama la nekk, suñu borom moo ñaale ko ak moom.
Dëgg la.
Amul benn cër bu nekk si doomu adama boo xam ni wàccaale na ko, judduwaale na ko. Doomu adama bu mel ni moom ñëw fas yéene ko yokk. Waaye doomu adama ñoo bëgg ko leen ndax dañoo neex nax. Awra di su ko yokk moomu.
Walaay dëgg la.
Awra ab cër la bu nekk si doomu adama, muy sidit goo xam ne amul yàq. Nit ki nag boo amee hémorroïde, masalan hémorroïde bi nga xam day génn, mën na ko jàpp ba siditam di dellu.
Dëgg la.
Ndoxum siti itam mën na jàpp nit ki ba ay siditam di dellu. Nit ki mën na am benn feebar boo xam ne mën na nekk ngelaw di téye siditam. Yaa ngi déglu baax a baax. Ki nga xam ne yëfam maanaam siditam dafa dellu, kooku mu des na ko dimbali ba nga xam ni dina ko ta pommade bi nga xam ne base ba karité ak ñi muy àndal. Du ma ko leeral. Bu ko si dee faroote lii lu mu si moom it huile la bu mu si pompe boo xam ne dañ koo jatbu. Jatbu ko, liggéey ko si xam-xam. Lépp nag base bi Alxuraan la, ndax samay mbir dara génnu Alxuraan. Ndax Alxuraan kat moomoo, wa nunazzilu mina alxuraani maa huwa shifaa'un wa rahma.
Dëgg la.
Waaye nag maa farratnaa fi kitaabi min shay'in.
Wallaay.
Lépp lay saafara te boo dara.
Dëgg la.
Sama lépp si Alxuraan laa koy gëstoo. Mboolem xam-xam boo xam ne teg naa ko sama wet, moo xam sunguf la, moo xam lu mu mën a doon, Alxuraan moom ko jox, ndax Alxuraan boobu dara.
Dëgg la.
Waaw kay. Koo xam ne awraam dafa fasoo, dafa dellu ba nga xam ne daanaka seetlu nga ni toll na nga xam ne noonu la tolloon.
Waaw.
Kooku mën na laa dimbali ba mu delluwaat na mu tolloon. Waaye yokk gi mënu nekk. Man de mënu moo ko si Alxuraan.
Macha Allah.
Te ku ko mën si àddina amut. Loolu ay caaxaan la, na nga ko xam ne nii.
Macha Allah.
Waaw.
Ayca sëriñ bi si gën a waaw, ayca bismillah boobu.
Bu dee sama bitéel bi itam war na àddina.
Waaw.
Ndax bitéel bi laa leen xamal ni 50 jàngoro ak juróom-ñeent, muy 19 jàngoro yu bokkut yu nekk si doomu adama daa ko saafara.
Dëgg la.
Baas bi gis nga ko. Li si def gis nga, lii jar la, jar.
Jar.
Lii nebedaay la, di nebedaay di sab-sab. Lii itam xorom pole la ak yeneen yi nga xam ne mënu ma ko leeral, xam-xam la, sama secret bopp la.
Dëgg la.
Mboolem jàngoro joo xam dafa ne si doomu adama, da koy saafara.
Dëgg la.
Ndoxum siti nu mu mën a def si sa yaram, boo amee traitement day set si yow ba jeex tàkk. Dégg nga baax li ma la wax?
Maa ngi dégg bu baax.
Waaw, waaye nag baasam maanaam da nga xam ne moo tax ñu liggéey ko dëgg la ko tax a jóg nag mooy ndoxum siti.
Dëgg la.
Waaye ki nga xam ne itam dafa néew kàttan dana la si dimbali.
Dina ci
Ndax boo koy naan day raxas sa deret, mboolem feebar bu si nekk Lépp lay raxas, moo xam comme kay am li ñuy wax prostate.
Da koy dindi. Prostate.
Waaw, yooyu yëpp da la si dimbali. Mboolem feebar bu nekk si jëmm ci 10 jàngoro ak juróom-ñeent yu bokkut, suñu borom dana la si dimbali insha Allahu taala.
Macha Allah.
Waaw kay.
Ayca, mi ngi noonu sëriñ bi boobu.
Bu dee garab gi itam, ki nga xam ne dafa am masalan faiblesse si wàllu néegu sëyam, kattan dafa manqué, wala itam du sawar man, wala ki nga xam ne tëdd ak soxnaam lu mat 15 fan, waaye du am aajo, du am aajo, du sawar, wala dara du mën a jóg si boobu, nga xam ne loolu kooku du feebar waaye daa sawarut, kooku lii moo koy dimbale.
Waaw. Lii moo koy dimbali.
Waaw, bu ko dee jël rek masalan moom amul effet secondaire. Yi ngay liggéey mooy itam ay xorom polle.
Ay xorom pole.
Jar. Ki nu mu tudd sax?
Bala.
Xorom polle ak jar.
Xorom polle Ak bisaab bu weex.
ak bisaab bu weex dañ koy si boole itam. Bisaab bu weex, waaw. Yooyu yëpp lañ koy composé ak yeneen yoo xam ne moom it xam-xam mënu si ko leer, ndax xam-xam di su leeral lépp. Samay secret bopp la.
Dëgg la.
Pot yi nag mooy bi may fa def mooy tout tasaf si.
Tout sa saf.
Tout tasaf.
Waaw.
Kii nag moom képp koo xam ne bëgg nga sam neex neex wala sa soxna bég.
Waaw.
Pot si nii dong la toll, tur na si saa yi, waaye day lam njariñ la ëpp foofa na lool.
Dëgg la.
Képp koo xam ne da ngaa nekk soxna te itam sa soxna mënoo ko satisfaire, la ngay booleel mooy lu tàng.
Lu tàng.
Ku tibb si kudd su taw nga def ko si kii bi. Mën naa nekk meew wala kii wala meew wala kii Lipton, lu tàng rek nga koy jëfandikoo naan ko. Bu soobee Yàlla soxna dana set, soxla dana set insha Allah taala.
Macha Allah.
Li ma lii lépp, lii ma fi woon lépp nag.
Waaw.
Bu mu jaaxal kenn, lépp xam-xam képp la.
Lépp xam-xam.
Ndax moomoo Yàlla dafa dogal ban toll si jàng dañoo jàngi woon.
Waaw. Dëgg la.
Ban toll si gëstu itam dañoo gëstu ji woon.
Dëgg la.
Ndax ni ma ko faral di wax waxtu mu nekk, rus naa toog jaam bi sol ab dàllam ñëw ba si sama jëmm.
Wallaay dëgg la.
Di sama aajoom. Mu woon naa ma ginnaaw te aajo bi fajut. Loolu rus naa ko te jomb naa ko.
Wallaay dëgg la.
Moom ni ma koy faral di wax waxtu mu nekk rek, nit ki su ma wooyee ngir aajo, kooku gisatuma lu bàyyi ko si moom si àll jëm si man. La ma yitteel dëgg mooy na aajoom na faju ba noppi rek.
Wallaay dëgg.
Loolu ma yitteel.
Wallaay dëgg la.
Moo tax ñi nga xam ni dañoo ñaan la ñaan la ba sonn ba jàpp ne ñaan doonutu lu sax, nañu yëkkati seen téléphone bi te bañ a ñàkk yaakaar, te bañ a ñàkk yaakaar.
Dëgg la.
Ndax fii day yor lu dul jeex teewu fi am la nga bëgg. Ñàkk yor dara taxul nga teewu fi am la nga bëgg itam. Loolu nga xam ne nii.
Dëgg la.
Ku yorul dara woo ma dimbale te Yàlla tax. Ndax li may suñu borom jox def sama jëm ji kat, xam-xam la boo xam ne lenn rek moo tax mu def ko si muy taxaw doomu aadama yi. Ndax waa maa maa foofu naa su fem ko si fil ardi, loolu Alxuraan la. Waaw kay, loolu nañ ko xam noonu bu kenn di seetaan sëñ Seexuna ni man kat am naa yéen jëflante ak moom waaye sama poos daa néew wala dama ñëw sama poos. Loolu ku ko defee rek yaa may tooñ. Ndax yaa may déglu baax moom. Loolu nañ ko xam ne tabarka, ndax jàppale doomu aadama rek moom a tax a jóg.
Maa ngi déglu Macha Allah.
Jàppale jàmm suñu rek mooy sama yitte, moom mooy sama yitte si àdduna.
Macha Allah.
Waaw.
Aïcha, jërëjëf Serigne Cheikhouna Alxuraan. Ginnaaw bi nga présenté yi yëpp, man dafa am boo xamante ne mooy sama préféré, muy wokkub lam bi. Wokkub lam bi kaaraange la goo xamante ne dalay aar ba say njaboot wala sax jëm si say sët. Sëriñ bi, ana lan ngay wax ci loolu nga xamante ne moom mooy wokkub lam bi, kaaraange boobu nga xamante ni képp ku bañ a dugg prison, waaye dégluñu kenn nag mu def lu bon, boo ko takkee suñu borom mën na laa muccal. Looy wax ci loolu?
Waaw, loolu nga tudd nag bokk na si li nga xam ne waxtu moo ko nit ki jàmbatee damay xam ne kii ku fonk boppam la, te itam ku bëgg boppam la, ku sawar.
Wallaay Dëgg la.
Waaw, ndax moomoo doomu aadama li mu mën a am si àddina te amul kaaraange, na jàpp amul dara.
Wallaay dëgg la.
Lépp loo mën a am si àddina te sa jëmm amul kaaraange, jàppal ne amagoo dara si àddina.
Wallaay dëgg la.
Loolu nga tudd léegi di wokk balam, ku ne xam ne ko si àddina, waaye mosoo dégg benn sëriñ tudd naan wokk balam, ndax xamuñu ko.
Dëgg la.
Ndax li ma yor man nee naa la man xam-xam yi mag laa yor, yor ma fi gone.
Wallaay dëgg la.
Wokk balam ni ma koy faral di wax waxtu bu nekk, yemul si aar sa jëmm képp.
Wallaay dëgg la.
Wa maalihi wa waladihi wa zawjihi, dana aar sa alal, aar sa soxna, aar sa lépp loo yilif. Ki nga xam ne dafa yor ab société wala mu yor mu jiite ak njaboot, wala ki nga xam ne dafa yor bari na ay sëriñ daara yoo xam ne dama leen ko liggéeyal. Ndax bu Yàlla dogalee nga am ko, bu fekkee da nga yilif mbooloo wala nga yor daara wala nga nekk si ab société yilif ko, mboolem bari boobu nga yilif du am gàllankoor, ma bokk balam boobu yi.
Wallaay dëgg la.
Ndax boo xasee ba tax ko rek, kenn du tul mën nga gàllankoor si àddina.
Déedéet.
Te kaso itam suñu borom dana la si musal. Képp koo xam takk nga ko te nga fonk ko lool, suñu borom dana mucc la ba doo dugg kaso.
Xoolal loolu.
Loolu lu am la, lu wér la, nañ ko xamee noonu yi.
Macha Allah.
Ñaara ba itam ñi nga xam ne ma koy fàttali wax waxtu nekk, ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew yor fa seen njaboot. Njaboot googu daal di tax mënuñu leen tënk di dugg si yi leen neex. Ndax ñëw Europe ak Sénégal seen norme yi daa bokkut.
Dëgg la.
Foofa boo xasee ba di am 18 ans rek, da ngay moom sa bopp, da ngay am liberté sa jëmm ji. Sa ngaa def loolu neex te say waajur si man dara. Képp koo xam wala Sénégal gi itam, képp koo xam ne sa njaboot da la të. Masalan dañuy jëfandikoo lu ñu aaye, lu doraga wala yeneen xeet bu ñu mën di jëfandikoo si àdduna. Soo ma woowee te bëgg ñu bàyyi ko, dana ko bàyyi. Waaw, loolu nañ ko xam noonu.
Macha Allah.
Waaw ok.
Ayca, ginnaaw bi nga xamante ne sëriñ bi daanaka waxtu bi mi ngi xaaj jëm si jeex, ngay jàmbaar joo xamante ne wax dëgg fa Yàlla.
Ñaare bi itam.
Muy ban?
Sëriñ yi nga xam ne dañu ma daan woo.
Waaw.
Di indi aajo ñoom si sama jëmm ji. Bépp sëriñ bu ma woo léegi di ma ko def la du defatuma ko léegi.
Da nga koo baax.
Ndax dafa am ñoo xam ne moomoo.
Waaw.
Dañ leen a jàmbat nopp.
Waaw.
Ñu ñëw diis ma ko. Ay sëriñ la, sëriñ laa wax de, sëriñ.
Xam naa bu baax li nga wax.
Ñi def la ñuy def ba noppi, ma gis ñi gën di puukarewu, mu mel ne ñoom ñoo ko def, defuñu ko. Te man maa liggéey liggéey ba.
Dëgg la.
Ndax mbirum nopp day aajo joo xam ni du dugg sama noppi 3 fan mukk saafaruwut.
Muy wàllum nopp.
Wàllum nopp. Jom mën naa ñit jàmmal mbirum nopp, ma fanaan 3 guddi te amul la ma bëgg, loolu mënta nekk. Nit ki danaa woo si aajo nopp si téléphone, balaa muy coupé ma faj aajoom.
Dëgg la.
Nit ki dama la woo si aajo nopp, boo coupé téléphone, balaa ma def 24 heures aajoom daa faju. Ndax mbir moom mi dama moomoo dama si amul morom.
Dëgg la.
Loolu day dogal bu Yàlla.
Dëgg la.
Mboolem li ma nit ñi gën a xam si àdduna ma mbirum nopp, sëriñ sëpp xame nañ ma ko. Ñi ma si jëflante ñu bëri xame nañ ma ko, xame nañ ma ko.
Dëgg la.
Loolu dafa doon doo xam ni Suñu borom moo ko jafe ak jàllee sama jëmm. Te loolu nag ba may tout tànk la ba léegi nag nañ ko xamee noonu nii.
Macha Allah.
Waaw, tey noob googu yi may def itam, xam mi ma si nit weex, xam mi ma si naar, xam mi ma si njaago, xam mi ma si wolof ak séeréer.
Dëgg la.
Ndég baax li ma leen sa am solo tur yi naa ko jot rek. Waaw, bu dee mbirum nasaraan si la nag.
Waaw.
Xam nga ñooñu duñ ay jullit, am na fa leen fooy jaar ak ñoom.
Dëgg la.
Di wàllu musulmaan yu. Loolu itam suñu borom def na ko fi ba mat sëkk, tabarkàlla.
Macha Allah.
Waaw, ndax man li ma jàng alxuraan ba pekk mokkal ko ba ñëpp xam nañ ko. Noonu laa gëstoo xam-xam bi ñuy wax zulmaan yu. Ndax am na génn góoru séeréer goo xam daanaa jëflante ak moom. Génn góoru séeréer.
Bu baax.
Mi ngi dëkkoon fu ñuy wax Ndofane, ma nga sa ginnaaw Mbuur.
Ndeysaan.
Diggante Mbuur ak Joal fa la nekk. Góor googu ndeysaan moomoo. Góor googu dem na ba am 80 at di soog a samp kër. 80 at laa la wax de, 80 ans di soog a samp kër. Ndax la ko waral mooy daa dugg si àll bi gëstu xam-xam. Réew Mali ak Nigéria ak Guinée fu ne mu di gëstu xam-xam.
Dëgg la.
Bi mu ñibbi si Sénégal, kooku demoon na ba ay njabootam, ay famille di ko waaj, di ko dem ba saraxal ko, dëjal ko.
Ba dëjal.
Ngir jàpp ne génn àdduna. Mu xëy xëy daan duruus seen kanam, ñëw samp kër. 80 ans laa la wax de.
80
Te am na njaboot. Moom góor googu gi. 80 ans am na njaboot.
Ci Yàlla.
Yàlla dogal na bëri na xam-xam yoo xam ne si moom laa ko gëstoo, muy wàllum fas. Nga ne mbirum fas yëmase ko Yàlla bind. Ak wàllum sugu fa xas ak reen. Ak wàllum xam-xamu weñ. Xam-xamu weñ. Ndax léeg-léeg di leen ma gis mais faral di jëfandikoo aliwe xànjar. Ah, yooyu daar daar. Damay xëcc ànd bi wala ma xëcc fourne bi.
Waaw.
Jël aliwe xànjar ji. Tëgg la ba tëgg, teg ko si ànd bi. Lu ma yitte dëgg-dëgg fi ma toog lay saafaraw.
Fi nga toog lay
Moo xam wàllu noob ak moo xam wàllum tasxiir ak lu mu mën a doon si àddina.
Macha Allah.
Yàlla ma si def lu may.
Macha Allah.
Waaw kay.
Macha Allah. Aja, am na solo Serigne Cheikhouna Alxuraan, waxtu wi daan nay xàcc jëm ci jeex. Ngay jàmbaar joo xamante ne dañuy faral saa su ne.
Ñaare bi itam moomoo, ndaw ñi nga xam ni wala ñi nga xam dañoo dem ba tëju.
Waaw.
Ba jàpp ne dañoo bokk suñu waram. Rek waaye bu ñàkk yaakaar seen jëmm. Ndax moomoo, ñaan mooy ngaa dem jullit.
Dëgg la.
Addu'uuni astajib lakum la suñu borom si alxuraan, ñaan leen ma may leen.
Dëgg la.
Waaye nag addu'a silaahul mu'minin, ñaan leen nga dem jullit.
Dëgg la.
Loolu dafa mat xam. Képp koo xam ne nga dem ba ñàkk yaakaar si sa jëmm, ba nga dem ba jàpp ne yow da nga àdduna da ngaa ñëw ngir seetaan si rek, waaye bokk suñu waram. Rek bu ñàkk yaakaar, am na sangat yoo xam ne moo képp ku ma ko jox nga sangoo ko, dina la dégg si am amam.
Waaw.
Si am am.
Si am am.
Si am am. Te lépp nag alxuraanu karim la, alxuraan lépp nga si biir.
Macha Allah.
Loolu nañ ko xam ne noonu nii, tabarkàlla.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Alxuraan, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo gi nga jàkkaarloo li nga xamante ne moom mooy askan wi. Waaye ngay jàmbaar loolu, dégg nañu li nga xamante ne wax nga ko ci Cheikh Bara Ndiaye, ndax jàmbaar la joo xamante ni léegi nag saa su ne nit a ngi génn fu ne di wax ci moom. Sëriñ bi, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax, di la wax lan ngay daal di tàggatoo yi.
Waaw kay, jërëjëf. Xam naa sax bi ñu kii commencé sax nuyoo ñu ngir maanaam xaw a indaale àll.
Dëgg la.
Di santaat Yàlla suñu borom bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la sant bu baax yéen tamit. Di ndaw yu am pëseef. Yow moom daanaka xeet waxtaan yi xawoon naa ko wàññi ko, ndax la ma gën a yitteel ni ma ko fàtte wax waxtu bu nekk.
Dëgg la. Dëgg la, wallaay.
Tëju nekk si te jaam ñi damaa gën a yitteel, ndax moomoo doomu aadama yi dañoo sonn. Te maanaam rafet nañ ko leen taxawoo.
Wallaay, dëgg la.
Rafet nañ ko leen taxaw lool. Moo tax amatuma jot. Amatuma jot, waaye nag yow ndeysaan.
Wallaay.
Da nga am si man cër boo xam ne lépp loo bëgg si man rek.
Dëgg la.
Amoo ko sa jëmm la.
Wallaay, dëgg la.
Ndax loolu yaa ko fi liggéey.
Dëgg la, wallaay.
Ndaw nga waaye am nga yar te nangu ngaa liggéey.
Jërëjëf.
Moo tax ñu fonk la loolu itam, tabarkalla.
Jërëjëf.
Di la ñaanal, di ñaanal sama mboolem équipe bi nga xam ne ñi ngi si bërëb bii. Suñu borom yokku leen te taxaw leen, yokk bërëb ba mu àgg fa kaw a kaw.
Amiin yaa
Ba mboolem télé bu ñu dugg bu ñu tudd Sénégal, sa mbir bi dem borom foofee.
Amiin yaa
Te incha Allah taala noonu lay demee, te am na si yaakaar itam.
Incha Allah.
Waaw, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi safoo ak di ñu topp, di ñu bàyyi xel. Am na ñoo xam ne bu toogee gisuñu sax, dañuy war di ñu nemmeeku.
Dëgg la.
Waaye waxtu bu nekk na nga xam ne maa ngi si jàmm.
Dëgg la.
Lenn rek mooy mu laa leen xamal, bu ñu ma gisut, maa ngi si jàmm ak yitte doomu aadama yi ak sa daara ja képp.
Macha Allah.
Ñaar yooyu mooy sama yitte si àddina.
Macha Allah.
Leneen lu si lu loolu yi, amu si yàq, amu si defar.
Dëgg la.
Di wàcce fa suñu kàddu di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk internet yi, loolu moo doon waxtaan bi. Di leen jox na di daje beneen incha Allah ak yeneen waxtaan fii ci seen Vox Police. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.